أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaali fi kitaabihi al aziz: fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Wa xaala subhanahu wa taala: fa zakir bil qur'ani man yaxaafu waid. Wa usalli wa usallim ala abdillahi wa rasulihi allazi ma taraka baaban yaalamu fihi xayran ila dalana alayhi wala tarixan yu addi ila charri ila xasrana minhu. Mbokk jullit yi, ginnaaw bañ sante Yàlla, jullit ci Seydina Muhammad salallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara comme niñ ko baaxoo di ànd ak yéen ci émission bu am solo bi nga xam ne moom lañ tuddee Kaddu Daara yi. Ñu ngi ci nuyu bu baax, di ci ziyaare suñu yaay daara yeeg suñu baay daara yi, macha Allah. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara ñoom tamit, macha Allah, ci jàpp gi nga xam ne ñu ngi koy jàpp ci émission Kaddu Daara yi, rawatina kële nga xam ne moom moo di soxna Fatima nekk foofu ci Canada, ak ki nga xam ne moom moo di suñu yaay soxna Penda Seck, moom tamit nekk si New York. Waaye duñu fàtte itam soxna Fatima Kébé Sarr nekk foofu ci Italie. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara. Soxna Billo moom tamit ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziyaara, ci ndey daara yi la bokk. Kon mu mel ni ki dellu si waat nañ ci émission Kaddu Daara yi, ñëw fii nga xam ne moom moo di Muxaddamatul Xidma, daara joo xam ne daara ju am solo la, mu nekk ci tudd Muxaddimatul Xidma. Waaye nag ñu ngi fi ñëw ngir émission Kaddu Daara yi, macha Allah, comme niñ ko baaxoo defee ak yéen rek, lépp loo xam ne rek taataan nañ ko fii ci daara ji, fas yéene nañ koo ànd ak yéen digtal leen ko. Kon xam naa dañuy ànd ak sëñ Njaga rek daal di jàll ci biir seeti daara ji ba xam lan lañ ko fi fekk, muy daara ji nga xam ne mooy Almajmaul Madrasi li Xidma, groupe scolaire Xidma, macha Allah, Muxaddamatul Xidma ëmb ko. Moom lañ yow fas yéene ànd ak yéen émission Kaddu Daara yi. Kon ñu jàll ci biir ba xam. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne macha Allah ñu ngi ànd ak ñun di seetaan émission Kaddu Daara yi. Ñu ngi fii ci daara yi Muxaddamatul Xidma, ñu ngi nag ci classe bi nga xam ne moom la ñuy wax sixième, mu di classe bu njëkk. Fekk fi sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar.
Ay delloo ziar bu baax a baax soxna si. Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax a baax, alhamdulilah.
Yow yaa nekk fii ci classe bi?
Waaw, man maa nekk si classe bi, waaw. Maa ngi tudd Serigne Sey. Waaw, maa ngi tudd Serigne Sey. Waaw, daara ji day macha Allah, ñu ngi ci la ak xale yi nga xam ne mooy classe CI bi, waaw, ñu koy taxdiru awal bi daal. Ñu ngi ci moom, xale yi ñu ngi ci góor, ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax moom, waaw, macha Allah.
Waaw, kon xam naa dañ lay bàyyi rek nga am lenn loo ñu wan rek ci li nga xam ne moom ngay jàngal xale yi, incha Allah.
Aqulu qabla an tayxaza, suma daan tëdd damay wax bismika allahumma amutu wa axya. Suma yeewu ma wax alhamdulillahi allazi axyaana baadama amatana wa ilayhi rasulu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci seen émission Kaddu Daara yi. Ba tey ñu ngi ci Muxaddamatul Xidma, ñu ngi leen di nuyu. Oustaz, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziyaara. Ginnaaw bi ñu la laajtee sa tur, bii mooy ban classe?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bii mooy classe al ibtidaai assaani, ñu gën kaa xam ci CE2 ci arab, waaw, franco arabe, waaw.
Kon ñu bàyyi la rek nga daal di continuer wéyale sam njàngale, ñun tamit ñu daal di ciy barkeelu waale tuuti rek.
Jërëjëf. Yaa ngi fekk sax ñu nekk si benn tamrin waajib boo xam ne ñu ngi koy def ci wàllu natt xale yi ci fan lañ toll ci liñ doon jàng ci bés bi passé.
Tamrin mooy compo?
Waaw, tamrin du compo, waaye dañ leen di natt, xayma leen ba xam ndax est-ce que liñ leen jàngaloon dégg nañ ko wala dégguñ ko. Waaw, ci lañ toll nii di leen natt ba xam ndax dégg nañ ko. Loo tax ñu tarxo al ay asila, daal di leen wax: da sax aw xata amaama al ibarat attaaliya. Unzur, inna shirka zulmun asimun, fal ibaratu sax aw xata? Fahimtum? Aywa. Saniyan, man maata wa huwa yushriku billahi daxala aljanna. Yaqul: man maata wa huwa yushriku billahi daxala aljanna, fa hal haza sax? Fahimtum? Aywa. Salisan, التوراة من الكتب السماوية. درستم الكتب السماوية؟ أيوة. يقول: التوراة هو أنزل على نبي الله محمد، صح أو خطأ؟ فهمتم؟ أيوة. أخيرا، القرآن الكريم هو أعظم الكتب السماوية مكانة وقدرا، صح أو خطأ؟ فهمتم؟ أيوة. Kon lii mooy li nga xam ne moom lañ leen di questionné. Waaw, mooy asila yi nga xam ne moom lañ leen di jox. Bu ko defee, buñ ko defee, buñ corrigé, ci la ñuy xam est-ce que liñ doon jàng ñëpp jàpp nañ ko wala ñëpp jàppuñ ko. Waaw.
Daa mel ne yaa ngi ci matière bi ñuy wax tawhid. Boo ñu doon faram fàcceel tawhid, lan mooy dëgg-dëgg tawhid?
Waaw, dëgg-dëgg tawhid niñ ko mën a tënkee rek, xam nga buñ seetee ci lislaam, da ngay dégg ñu naan la al islam, iman ak ihsaan. Maanaam tawhid ci la ñuy xamee suñu borom subhanahu wa taala, ci la ñuy mën a sukkandiku ba gëm, maanaam ni ñuy gëmee Yàlla. Nga xam ne danañ ci jàng ci li nga xam ne mooy turu suñu borom yi, waaye danañ ci xamee meloy suñu borom yi subhanahu wa taala. Fi ngi leen toll sax, gis nga ci liñ ci jot a jàng, nga xam ne nit ki dana xam lan mooy bokkaale Yàlla, ndax suñu borom subhanahu wa taala jàng nañ ba tey xam dégg borom xam-xam yi di ci wax naan suñu borom lépp lay mën a baale ba mu des bokkaale. Waaye it bokk na ci itam li ñuy gën a xam ci tawxid muy téere yi nga xam ne suñu borom wàcce na ko ci kaw yonentam yu tedd yi nga xam ne tollu nañ ci sax ci leçon boobu. Bokk na ci liñ leen di laaj, nga xam ne téere bu nekk am na ci yonent yi mu ko wàcce, ndax dana war si jullit bi am téere yoo xam ne ni dafa war a gëm ci yenn yi wala muy weddi yenn yi. Kon dafa war ci jullit bi chaque jour mu boole yëpp gëm ko, ndax mooy li nga xam ne moom la tawxiid di jàngale. Bokk na ci téere yooyu alquranul karim mi nga xam ne moom la moo wàcc ci yonent Yàlla Muhammad, ak lépp luy wane, maanaam luy dëgëral ngëmuk jullit gi yóbbu ko si Yàlla. Loolee ci tënk rek mën nañ koo tënk, jàpp ne loolee la xam-xamu tawxiid di jàngale. Asalaamaaleykum.
Oustaz, dafa mel ni ki xale yi yaa ngi doon waxtaan ak ñoom ci luxatul arabiya. Gisuma benn yoon nga wax olofiya, ndax da nga leen a jàngal ci wàllu naxwu ba tax yow li ngay wax ñu mën koo dégg te doo ko wax ci olof? Parce que man xale yi ma gis nii dafa mel ni xale yu tuuti nañ ci dégg arab.
Aywa, sukran. Loolee yaakaar naa ay tajribaat la yoo xam ne ci tàmbaliment bi, biñ tàmbalee gis nañ ne comme que dañuy jàng li ñuy wax franco arabe, te boo seetloo ci wàllu français it, daanaka noonu la ñuy doxaleek ñoom, ndax du caageenu tuut, waaye xëy na fi ñu toll jàpp nañ ne war nañ mën a la wax arab ci waxin woo xam ne dana tolloog seen mustawa, ndax jëmmi leçon yi ñuy jàngale di ko wax ci arab, macha Allah, ñu ngi jàng, ñu ngi tàmbali woon nañ sax ci année yi passé di tàmbalee jàng leen ci xawaayidul lugha al arabiya. Bo li ci gën a bëri dañuy def bu ñuy jàngale leçon bi, ñu daal di koy leeral ci arab, nga xam ne bariwaana sax ay leçon yu bari yoo xam ne buñ ko leeralee ci arab du aajowoo sax ñu ci wax ay olof. Comme que lugha al arabiya la ñu wax, kon day aajowoo boo xale bi génnee, buñ ko laajee lenn ci wàllu arab mu wax ci kem kattanam. Loolu tax ñu nit ñu ngi ci béy suñ kemtalaayal kattan di def chaque jour leçon bu ñuy jàngale ñu daal di koy wax ci wàllu arab. Bu fekkee xaw naa dëgër, ñu jaar ak ñoom si olof ngir ñu mën kaa mën a boole ñaar yi, waaye ñu ngi ciy def suñ kemtalaayal kattan.
Oustaz, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, ñu bàyyi la rek nga wéyale sam njàngale, ñun tamit ñu daal di wéyale ci yeneen classe, incha Allah. Ñu ngi ba tey ci émission Kaddu Daara yi ci Muxaddamatul Xidma. Ñu ngi fii ci classe su CM1. Xam naa dañuy bàyyi oustaz rek mu daal di nuyoog mbokk yi seetaan Mafatihul Bichri.
Donc, salaamaaleykum, bonjour. Donc, soyez les bienvenus. Oui, soyez les bienvenus. Ici, c'est Moukhadimatoul Khidma. Vraiment, on est au service de Borom Touba ici. Notre unique passion, c'est le travail ici. Il n'y a pas d'autre chose, quoi. Notre passion, c'est le travail. On n'attend pas autre chose. Nous sommes au service de Serigne Touba ici. Vraiment. C'est notre passion, quoi. L'enseignement, c'est notre passion, nous. C'est Abdoulaye Dieng, monsieur Abdoulaye Dieng. C'est monsieur Abdoulaye Dieng, oui. Oui. On est en train de faire une activité de numérique concernant diviser par un nombre de deux chiffres. On vient d'entamer la leçon. Oui. Oui, on note au tableau. Oui, vas-y. Donc, si vous avez un zéro au niveau du dividende, Un zéro également au niveau du diviseur. Avant d'entamer la division, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut enlever un zéro au niveau du dividende. Également, on enlève l'autre zéro au niveau du diviseur. Donc la division devient beaucoup plus facile. Vas-y. Efface, prends l'éponge là-bas.
Oustaz wala monsieur Abdallah, aha, ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax. Ñu bëggoon a xam rek ban yëg-yëg nga am ci taalibe Serigne Touba bu toll ni yow, di dund l'islam ba pare ñëw di jàngale français ci niveau bu toll nii.
Donc moi, je rends grâce à Dieu, surtout à Borom Touba. Waaw, je suis très heureux d'être là dans Moukhaddamatoul Khidma. J'ai été à l'université, j'ai fait là-bas 2 ans. Je suis sorti. J'étais également, mes premières années, je l'ai fait à Mbacké, dans un collège privé. J'enseignais l'espagnol et le français dans un collège là-bas, vers les années 2011, 2012. J'ai quitté là-bas pour aller dans une école qu'on appelle Nouroulaye. Et actuellement, vers les années 2014. J'étais là avant, mais je suis revenu en 2015, 2014-2015 dans Moukhaddamatoul Khidma. Vraiment, si je me sens à l'aise à Moukhaddamatoul Khidma. Pourquoi? Je vois mes co-disciples talibés qui sont toujours au service de Borom Touba. Raison pour laquelle je suis heureux d'être avec eux. Je suis très heureux d'être avec eux. Vraiment, je suis très heureux dans Moukhaddamatoul Khidma. Auparavant, je ne portais pas ça. Je portais des jeans, des chemises comme ça. Je faisais comme les gosses de la rue. Waaw. Mais présentement, vraiment, je rends grâce à Dieu, particulièrement, singulièrement à Borom Touba. C'est grâce au khassida de Borom Touba. Moi, mon khassida préféré, c'est Dialibatul Marakhib. Je peux dire que c'est grâce à Dialibatul Marakhib que je suis comme ça. Bien vrai que je ne suis absolument rien du tout, mais je rends grâce à Dieu, grâce à cette khassida qu'on appelle Dialibatul Marakhib. Sincèrement, sincèrement, sincèrement.
Jërëjëf, merci beaucoup monsieur Abdallah. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal nga am ngërëmal Sëñ Tuuba ci barke xasida bi nga xam ne moom nga préféré, mu di Jaalibatul Maraaxib. Jërëjëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ñu ngi ci classe bu am solo bi nga xam ne mi ngi ci daaray Muxaddamatul Xidma. Xam naa dañ koy jox rek moom mu nuyoog mbokk yi, daal di wax turam.
Waaw, salaamaaleykum. Bon, je m'appelle Mohamed Lamine Dianko. Bon, je suis enseignant à l'école groupe scolaire Khidma. Je tiens une classe de C1, la deuxième étape, C1B, et une classe spéciale, hein. Présentement, nous sommes en train de faire une séance de lecture. Bon, parce que ce sont des élèves qui ont des lacunes en lecture, quoi. On veut parfaire maintenant leur lecture. Voilà, c'est ça, quoi. Nous allons continuer le cours ensemble, quoi.
Inch'Allah.
Ok, d'accord. Quelqu'un va passer au tableau pour essayer de lire. Ouais, là-bas. Ouais, Djibi, Djibi au tableau. Djibi.
A visité le parc du Niokolo-Koba avec Rémi. Il a vu les buffles et les éléphants. Notre cousin Abdou a passé 2 semaines à Dakar. Il a vu le phare de Mamelles. Ami a été en Gambie chez sa tante Joséphine.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعون فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا مما خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بقوله فإنه يعلم الجهر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأينا نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو اجدوا على النار هدى. فلما آتاها نودي يا موسى. صدق الله العظيم.
هذا القبيل والكبير على يبور
من الوائل.
هذا القبير قد صفا لبيتنا رحمة ربي عند تراب بلا تراب ولا غناء ينمو شكوري إلى سكوري على شكوري ظرف سناء إلى تقية يا تقية وبالقية يا مالك يا قلبي يا قلبي أنا ذنبي أو دائما غير العباد ساق الكباد من المبادئ لذي اعتداء غير عباد ساق الكباد من المبادئ لذي اعتداء لك ترور منك المور لك زور يوم الخفاء يا ذا الكداء لا خير داء لغير داء منك شفاء لك قلوب منك الغروب ما غروب يا ذا اللواء لك قلوب منك الغروب ما غروب يا ذا اللواء.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi seetaan émission 4 daara yi. Ba tey ñu ngi ci émission Muxaddamatul Xidma, macha Allah, ci daara ju am solo jooju. Gis ngeen li nga xam ne jaar nañu fi ci wàllu xale yi, naka la ñuy jàngee alquran, naka la ñuy jàngee wàllu luxatul arabiya, waaye naka la ñuy jàngee itam ci seen wàllu français, ndax mu mel ni ki kon ñaar yëpp la ñu boole, macha Allah. Gis ngeen xale yi tamit ci wàllu kuréel gi, waaye kii mooy ki nga xam ne itam moo yore wàllu programme bi, macha Allah, ci njàngum arab mi. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk yi seetaan télévision Mafatihul Bichri, daal di ñuy dikkal ci programme bi naka lay tëddee fii ci daara ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ginnaaw loolu, ñu ngi sant waa Bichri TV gi nga xam ne ñoo fi ñëw tey seet si daara Muxaddamatul Xidma. Mu doon émission bu am solo boo xam ne ñu ngi koy def, muy kàddu daara yi. Ñu ñëwoon tey fii ci daara Muxaddamatul Xidma, ñëwoon fii ngir kàddu daara yi. Fii ñu nekk nii nag mooy bureau bi nga xam ne moo ëmb wàllum njàng alxuraan bi fii ci daara Muxaddamatul Xidma. Muy ki ko jiite nag muy Moustapha Mbaye, muy man mii maa yor wàllum njàngum alxuraan bi fii ci daara ji. Fii muy bureau bi nga xam ne mooy saytu loolu. Maa ngi nuyu waa Bichri TV bu baax a baax, di leen ziar. Programme bi nag, buñ ko waxee ci wàllu alxuraan bi, comme ni ñu leen ko waxee sànq, am na al français, am na arabe, am na alxuraan. Waaye bu dee alxuraan bi tamit, fexe nañ ba arabe bi ak njàngum français bi du day dem, waaye du tee alxuraan bi dem. Ba sax loolu dañ ko wutal ay fiche, wutal ko cahier de charge, nga xam ne sax même jàngalekat bi nga xam ne moom la ñuy jël mu fiy jàngale alxuraan sax, bu ñëwee dañ koy jox benn cahier de charge boo xam ne Dañ naan ko lii ak lii lañ bëgg ci xale bi, nangam ak nangam. Su ko defee moom mu engagé wu ne kat loolu dana ko man, daal di signé. Su ko defee tamit moom bu waxee loolu tamit du tee, du tax ñu bàyyi ko. Day am ay natt chaque 3 weer. Natt yooyu nag dafa am ay fiches yoo xam ne xale yi saa yu ñu jàngee li ñu jël ci bind, dañuy bind fi ñu tàmbalee, fii lañ tàmbalee tey, fii la ñu yem tey, nangami bind la jël, nga bind ko. Su mokkalee am na noo koy nga def ca laa, nga def ca naam, su mokkalul nga def ca laa, wala nga def ci signe boobu, croix boobu, bu fekkee ne mokkalul. Bu fekkee ne mokkal nga def ci beneen signe bi wane ne mokkal na, fii nafaram fii la tàmbalee, nangam la jël ci nafar. Fiche yooyu sax yaakaar naa moo nekk nii, mooy yi ngay gis nii. Waaw, léegi su ko defee fiche yi moom moo tudd jaridatu taqsimu tahfizul quran al karim, muy journal d'enseignement coranique. Moom la nga xam ne mooy topp xale bi chaque jour li muy jël ci bind, fan la tàmbalee, fan la yem, ñaata bind la jël, tari na ko wala tariwu ko. Su ko taree ñu def signe yi ngay gis nii, bu fekkee ne tariwu ko ñu def croix bi, fii la jël nafar, fii la yem, nisif la jël fii, mokkal na ko, bu ko mokkalul nga def laa wala croix bi. Kon loolu mooy ci wàllum ni ñuy toppee xale bi ci chaque jour li muy jël ci bind. Bu dul bu dee bu weesoo loolu tamit, 3 weer yi su matee danañ jël xale yi déglu leen ñu tari, xool seen qualité njàng ba xam ki leen di jàngal ni mu leen di jàngalee des na wala desul, xool seen qualité mokkal, xool tamit seen gaawaayu njàng, ndax progression bi ni mu war a demee mi ngi koy demee, ndax tatawur bee ngi am wala amul, taqaddum bi am nag suran wala amu ko. Léegi su ko defee loolu tamit buñ ko saytoo ci anam yooyu yëpp, ci la ñu xam ne kat jàngalekat bi ni muy jàngalee nii ak ni ñu bëggee programme bi kii mi ngi ciy taxaw. Léeg-léeg tamit nga gis ci xale yoo xam ne tamit lañ natt ne lii lañ bëgg ñu def ko fi, des fois dañuy weesu loolu ndax seen xel yu neex. Léeg-léeg tamit nga gis ci xale yoo xam tamit seen xel day xaw a naqari, waaye li ëpp ci xale yi ñi nga xam ne diggu doomu nañ moom daanaka programme bi dañ ciy dox ba nga xam ne sax natt nañ ko ci ay at, ay at yoo xam ne dañ ko def benn répartition boo xam ne gin dafay ànd ak cahier de charge bi nga xam ne bu ñuy jox jàngalekat bi cahier de charge am moo nekk nii, cahier de charge bi moo nekk nii, liggéey nañ ko ba pare. Léegi soo xamee ne bi jox nañ ko jàngalekat bi, buñ ko joxee ba pare dañ ciy def engagement yi ci ne ak liñ soxla ci jàngalekat bi buy jàngale noonu lay jàngale. Ak xale bi su fi amee weer sàngam bi war naa jeexal fii, su fi amee at war naa jeexal fii. Loolu nag ñu ngi ko tënkoon ci bu fekkee ne am na weer wu njëkk wi war naa jàng ijji ba jàng sabbi xisma muy weer wu njëkk wi. Bu ko defee bu tollee ci ñaareelu weer bi ba ci ñetteelu weer bi, diggante boobu mën na nekk sabbi xisma ak amayata. Bu fekkee ne dem na ba ci septième mois bi mën na toll xuloo ya. Bu fekkee ne xaajal nañ at mi mën na jàng ba amayata, ndax boo dee xool loolu lépp ijji bi da ciy duggaale, ij ni muy jàngee liir day duggaale ci 6 weer yu njëkk yi. Xam ne mën na fi te xale yu baree bare sax bu ñu la woowaloon fii ay xale natt leen, nga natt leen, da ngay gis ne xale yi ñu jox leen seen date d'inscription, da ngay xam ne xale yii nii biñ fi duggee ak léegi nangam la te jàng nañ ba tollu amayata. Kon da ngay xam ne kon loolu dëppoo naag lii nga xam ne moom lañ rëdd fii. Te laata ñu koy rëdd tamit natt nañ ko, ndax dox nañ ci ay quelques at ba kii. Bu ko defee boo demee ba ci 12e mois bi ci la war a toll yu sàbbihu. Bu dee beneen at bi muy ñaareelu at bi ci la war a toll fa nabas naaw, ñetteelu at bi ci la war a toll xoola maqul laka, ñeenteelu at bi ba juróomeelu at bi, ñeenteelu at bi ci la war a toll alif lam mim sat, juróomeelu at bi ci la war a toll xulaw nabikum, juróom-benneelu at bi ci la war a toll alif lam mim zalikal kitab. Su ko defee na commencé toppaat, loolu day fekk muy buukale waale njàngum franco arabe bi ba tollaale ci collège beeg yooyu. Waaw, li may tàggoo mooy ñi ngi ñaan daaray Muxaddamatul Xidma liggéey bi nga xam ne moom la ñu sumb, ñu ngi ñaan képp koo xam ne it mën nga leen cee jàppale, nga jàppale leen ci bu wér a wér ak ci anam boobu yi. Ñu ngi ñaan Yàlla it fañ am mbébétu egg fa, Yàlla nañu fi Yàlla eggale ci barkeeb Serigne Touba ak xaside yi yëpp ak barkeeb alxuraan bi nga xam ne moo tax ñuy def. Ginnaaw loolu it ñu ngi lay sant soxna su baax si, di sant sëriñ bi, di sant waa Bichri TV, Wax dëgg Yàlla, lii tamit lu am solo la, ndax Bichri TV moom yaakaar naa Mafatihul Bichri bi sax dama leen ko waroon a jox ngeen yóbbaale ko, ndax Mafatihul Bichri moom caabi yi mbégte, ku ne xam na ne am na solo. Wa an yusammiyahu taala mafatihal bichri wal amni wal janna fi salati wa taslim ala muqimu sunna, wa an yataqabbalahu minni bi qabulin hasanin, wa an yahaba li kulli man i'tana bihi saadat daarin ma kifati hamma ima. Amin ya rabbal alamin.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi ànd ak ñun ci télévision Mafatihul Bichri ci émission bi nga xam ne moom moo di Kaddu Daara yi. Ginnaaw loolu itam gis ngeen macha Allah bi ñu ànd ak yéen ci biir daara yi, gis ngeen yu am solo yi nga xam ne génn nañ ko ci wala wane nañ ko ci, ngeen seetaan ko, mu di njàngum alquran, mu di wàllu luxatul arabiya, mu di français, macha Allah, ci tàggat gi nga xam ne ñu ngi koy tàggat xale yi, ci tàggat leen, ci yar leen, ci jàngal leen. Kon daaray Muxaddamatul Xidma daal macha Allah ñu ngi ci xidma yu am solo. Waaye nag ñu ngi toog ak jëwriñ ji mu di Serigne Khadim Diagne, macha Allah. Ginnaaw bi ñu ko nuyoo ziar ko rek, moom it mu mel ni ki dañ koy laaj rek lan moo waral daaray Muxaddamatul Xidma.
Auzu billahi min asheytaani rajim, wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen équipe bu Mafatihul Bichri ci liggéey bu am solo bi ngeen di def, nga xam ne da ngeen ko tuddee kàddu daara yi, jublu ci wesaare liggéey daara yi, muy lu am solo, ndax daara yi moom soo xoolee daanaka dañoo tumranke. Comme su amee mbooloo moo xam ne dañuy jug nekk ab équipe, nekk ay techniciens yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla am ci xarale yu bees yi, dañ ciy jaarale kàddu daara yi. Dañ leen di sant, di ñaan suñ borom dolli leen bu baax a baax a baax, yokk leen tamit ci barke alxuraan. Di leen sant bu baax, di nuyu mbokku jullit yëpp ak mbokku taalibe yi. Laaj bi nag jëm ci wàllu liggéeyu daara ji, ndax daara Muxaddamatul Xidma, ni nga ko waxee, daayira la boo xam ne ñu ngi ko créé 1999 ci ndigalu Serigne Saliou Mbacké. Ñuy dox ba 2004 nag ñu def ko daara, ndax daayira moom soo xoolee niñ ko baaxoo xam ci signification bi te baaxoo koo gis, mooy foo xam ne dañ fay daje semaine bu ne, jàng fa ay xasaayit, waxtaan fa, dimbalante fa, muy lu am solo. Waaye sëriñ bi moom mbiram weesu na loolu, mooy dafa bëgg nit ñi fu ñu leen dajale tamit ñu di leen xamal Yàlla li nga xam ne moom looloo ko fi indi woon, di leen tarbiya, waaye it di leen tàggat ci li nga xam ne mooy ndonol sëriñ bi. Te ndonol sëriñ bi kenn du ko wax te tuddoo ci xam-xam, ndax bañ na ko ba xare bi mu doon def, li muy foor foor daf ne inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa. Kon yemutoon ci xam-xam nag, ndax da daan luqati li nekk ci ginnaaw xam-xam, mooy tarbiya, yar nit ki ba nga xam ne li mu xam da koy jëfee. Loolu nag moom moo ñu puus ci ñu ubbi daara joo xamante ni bi day jàng di jàngale. Loolu nag nekk suñu liggéeyal Serigne Touba. Ñun ñu koy def nag ci ndigalu sëñ Bassirou Mbacke ibnu sëñ Abdou Khadre, nga xam ne moom mooy kilifa daara ji. Daayira bi suñu waxee Muxaddamatul Xidma mooy daayira sëñ Bass bu sëñ Abdou Khadre. Waaye daayira bi sëriñ bi moom daf ñoo yàgg a soññ ci jàng ak jàngale, ba tax na 2004 ñu def ko daara, ba 2008 nag si lañ ko organiser def ko daara joo xam ne xale yi dañ fiy mën a féete di fi jàng alxuraan. Biñ demee ba 2011 it xale yi di mokkal alxuraan ji, ñu def lu ñuy tuddee franco arabe, tuddee ko groupe scolaire Xidma. Groupe scolaire Xidma bi yitteem mooy fexe bay jàngal xale yi alxuraan ñu di ko mokkal, mu leen di jàngal seen diine, waaye tamit di leen jàngal langue arabe. Waaye yemu fa, dañ cee insérer li nga xam ne moom mooy le programme officiel de l'éducation nationale, nga xam ne xale yi dañuy am fii formation académique. Niñ ko defee mooy xale bi su fi am 6 ans ci lay amee entrée en sixième, mais en même temps ci lay wàccee kaamil. Xam naa sëñ Moustapha mi yor wàllu alxuraan ji leeral na leen li nga xam ne mooy tawzii bi, muy répartition yi. Bu ko defee bu amee entrée en sixième, sixième année bi dafay topp, ndax alxuraan it nekkul loo xam ne dafa gaaw. Bu dee daara yi nga xam ne alxuraan rek la ñuy def, xale bi dafay def 3 at ba 4 mokkal, jóge fa dem defi français. Loola nag risque yi ñu ci gis mooy xale bi léeg-léeg topp gi day des, te xale su fekkee dafa am 6 at rek nga bàyyi ko mu dem, daanaka la nga ca defoon lu ci ëpp day naaw. Looloo waral ñu téye leen. Suñ demee ba Yàlla dogal ñu topp ci sixième année bi, ci la ñuy def sixième collège, cinquième bi ñu mokkal tari. Su ko defee diggante quatrième ak troisième daanaka beqi la ñuy def. Su ñuy am seen BFEM day fekk beqi nañ ba pare. Loolu nag Yàlla ñu ciy dimbale ba première promotion bi ñu ci defoon ñu ngi ciy réussir. Kon loolu nekk programme boo xam ne dañ koy tënk rek li Serigne Touba waxoon ne na ngeen njëkke xam-xamu pas-pas tawhid.
Waaw, waxaddi in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala amal. Waaw, fa xaddimu aqaadi sunniya mujarradatan min firan wa mirya wa baadu fiq wa baadu ilmu tasawufi. Lam ca teg mu ne wa baadum laa budda min al alaati li bahsi fil hadis wal ayat kan naawi wal arud wa lugatil bayaan wal maan. Te it sëriñ bi am na fu muy wax ne wa kullu ilmin bi manaafiin yafi, bépp xam-xam boo xam ne day jëriñ rek nit ki da ko war a jàng. Te it jamono toll na foo xamante ni bii nit ki it bu ko jàngal àdduna rek, ndax àdduna baax na waaye taxut ab jullit jug. Moo tax jullit loo ko jàngal te jàngaloo ko diineem nax nga ko. Waaye sëñ Abdoulaye dafa wax ju am solo, daf ne képp ku naan dama ne ñu naan ah rek, nee na mursal nga ca ñi ngay waxal. Comme jàngalekat bi ñu jox ay gone mu di leen jàngal, mursal la ca ñoom. Daan na nag yàllante woon nga xam ko ba leen wax lu leen di jëriñ àdduna ak alaaxira, ndax àdduna ak alaaxira dañ fee nekk te benn mënul dem bàyyi moroomam. Ndax waxtaxi fii ma aateeka allahu daara laaxira wala tanse nasibaka mina dunya. Kon loolu day loo xamante ne bi jàngalekat bu ne war nga koo jël def ko sa tableau de bord, def ko sa yóbbal, def ko muy sa viatique, ba nga xam ne xale bi da nga koy jàngal li tax ñu bind ko indi ko fi mooy jaamu Yàlla. Te it xam ne wërsëg Yàllaa koy joxe, waaye doomu jullit nag bi Alxuraan di woon wa aidu lahum mastataatum min xuwa wa min ribaatil xayri turxibuuna bi adu wallahi wa aduwakum. Loola ba mu koy wax booba dafa am xam-xam bu xewoon. Léegi nag xam-xam yi xew ci la ñuy jàngalee xale yi ñu mën cee taxawu islaam, ndax islaam fi ñu toll ak noon yi jamono doole yi ñu am mënoo xeex ak ñoom ci ay moyens yu dul xam-xam bi nga xam ne mooy am. Te nit nag soo ko xamalul rek yaa ko réeral. Moo tax tubaab bi bi mu ñëwee, bi mu xamee ne xam-xam boobu rek fi def, loolu la George Hardy waxoon rek, pour transformer les peuples primitifs de nos colonies, pour les rendre le plus possible dévoués à notre cause et utiles à nos entreprises, nous avons qu'un nombre très limité de moyens, waaw, à notre disposition. C'est de prendre l'indigène dès son enfant, d'obtenir de lui qu'il nous fréquente assidûment et qu'il subisse nos valeurs intellectuelles et morales. Waaw, daane en un mot de lui ouvrir les écoles. Donc nga xam ne comme ñoom li ñu jàppoon mooy xale boo ko bëggee yar dafa mu ne il faut agir sur des esprits encore jeunes et malléables. Kon xale tubaab bi moom la soxla. Comme ay xale su ñu leen joxee, li ñu war a njëkk a def ci ñoom mooy jàngal leen seen diine. Diine nag su àdduna bi yëpp bëggoon a nopp dañ koy jàngal xale yi, ndax islam mooy jàmm. Fi mu nekk nit ñi dañuy jaawale ñi nga xam ne nekkuñ ci jàmm di leen tuddee ay terrorisme wala leneen, di ko jaawale jëmmi islam. Mais islam dëgg buñ ko jàngalee rek moom mooy jàmm. Firnde ji mooy boo demee Touba, sëriñ bi ni muy jàngalee islam, loolu moom mooy jàmm. Ñun nag ci xam ci yaruk sëriñ boobu ci la ñuy nàmpatal xale yi. Moo tax gis ngeen xale yi ñu ngi fiy jàng alxuraan, ñu ngi fiy jàng arab, ñu ngi fiy jàng français, waaye xaside yi nga xam ne moom mooy formation culturelle bi di seen di patrimoine de base bi, loolu tamit fàttewuñ ko. Formation académique bi tamit xale yi diplôme d'état lañ leen di jéem a góorgóorlu ñu di ko am. Donc loolu lépp tamit ñu koy ànd ak membre yi.
Jërëjëf sëñ Xaadim, macha Allah, mu mel ni ki tënku na waaye itam am na solo ndax wax na lépp daara ji. Kon buñ la déggee daara ji am na franco, dañuy jàng alquran, waaye itam am na internat boo xam ne internat góor ñi am internat jigéen ñi ci ñun ni nga déggee li nga wax. Waaye ku tudd daara tudd ay jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci biir daara. Kon bëggoon nañoo xam itam jafe-jafe yi nga xam ne moom ngeen di dund ci biir daara ji te bëgg ku leen ci jàppale, ndax am na mbokki taaliba yoo xam ne macha Allah loolu rek la ñuy xaar ci daara yi. Lan mooy seeni jafe-jafe ngir ñu jàppale leen ci? Buñ doon wax tur yi nga xam ne dañuy jàppale daara yi ginnaaw bi ñu defee émission duñ ko jeexal, yàlla na Yàlla fay leen. Bëggoon nañoo xam jafe-jafe daara ji ci lan la bëgg ngir ñi nga xam ne ñooy seetaan télévision Mafatihul Bichri jàppale ko ci jafe-jafe yooyu. Bëgg nañu am itam numéro bi direct nga xam ne képp ku ci jàpp rek mën a jaar ci yow direct. Bëgg nañu am itam email bi moo xam lépp lu waaye di yónnee rek su ko defee ngeen mën kaa jot directement. Loolu daal yitteel na télévision Mafatihul Bichri, waaye yitteel na itam ñi koy seetaan, ndax yàlla na Yàlla fay leen, ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax Sëriñ Xaadim.
Waaw, jërëjëf soxna Jamila, laaj bi am na solo ndax ni nga ko waxee ku tudd daara moom tudd jafe-jafe, ndax daara dafa soqe koo ci jafe-jafe, waaye jafe-jafe googu it mooy neexit bi, ndax daara ji moom biñ ko ubbee Yàlla dafa dogal membre yi ñoo ciy ñab-ñabi di ci jàpp ak parents yi li ñuy fay ñu di ko boole di ko def ci liggéey bi. Waaye loolu doyut, ndax gannaaw boo yoree ay gone moom xam nga ne da ngay bëgg ñu nekk ci condition yu baax.
Te su fekkee ne daara nag xëy na état subventionné wu ko wala jàppale wu ko, te it loolu sax du lu daara di xaar, waaye nag su ko amee jël. Kon dafa mel ne ñun li ñuy ñaan it képp koo xam ne am na lu mu siy jàpp, daara ji soxla na ko, ndax xale yi soxla nañ dund lu mel ne ceeb wala diwliñ wala ay matériel yooyu yëpp lu mu ci am rek xale yi dañ koy soxla. Ndax tey su fekkee ne wàllu dund gi jàppale nañu si, danañu permettre lañ doon def ci dund gi ñu yokkaat ko ci seen nekkin. Ndax tey mettre nañ sur place benn complexe boo xam ne daara ji Moukhaddamatoul Khidma moo dajale dem jënd ko. Bi mu ko jëndee, terrain bi mu ngi ko jëndee 4 millions, di ko valoriser ba def ko R+4. Te loolu yaakaar naa 2014 la woon. Ba léegi fi mu nekk rasé nañ niveau 4 bi ba ñu ngi utiliser niveau 1, 2, 3. Pour lan? Pour mu nekk dëkkuwaayu internat yi yu góor yu jigéen ñi. Loolu it ñun biñ paree it dañ koo bëgg a jébbal sëñ Bassirou Mbacke im sëñ Abdou Khadre, mu nekk ci patrimoine murit bokk ci. Loolu nekk yittey daara ji. Loolu it ñu ngi ciy liggéey ba ñu ngi ciy am ku ci bëgg a jàpp it, wax dëgg fa Yàlla am ciment yoo xam ne nii dañ ko ciy def, loolu des koy soxla. Ñi ngi yëngu tamit ci wàllu infirmerie, ndax tey mettre nañ suñ place benn infirmerie boo xam ne ci ndimbalu ku ñuy wax docteur Khadim Gueye, te mi ngi nekk hôpitalu Diamniadio, di parent d'élève. Ba infirmerie bi wax dëgg formel nañ ñu xale boo xam ne ci daara ji la nekk, moom moo ko yor di jàppale xale yi ci contrôle am moom ak ñeneen ñu ciy jàpp. Loolu nag tey soxla nañ loolu ñu siy jàppale ci wàllu garab wala loo xam ne day jëm ci wàllu fajub xale, ndax daanaka soo xoolee daara ji moom loolu rek la ëpp lu muy gën a soxla. Ndax bu ko defee, ndax daara la joo xam ne lii dundal daara rek koy dundal mooy ndimbal. Waaw, ndimbal loolu nag li ci ëpp solo du xaalis, waaye nature la yoo xam ne day demaat ci xale yi, ndax loolu moo ci ëpp solo. Ndax ñun ñi nekk ci tamit bu ñuy joxe fi mu nekk addiya la ñuy joxe. Sëriñ bi lim ñu wax mooy lépp loo xam ne xëy na yëkkati nañ ko doon ko jox, moom li ko gënal mooy ñu defal ko ci liggéey bi, ndax moom it amul lu dul jàng ak jàngale te da koo gëm. Loolu it tax na mu naw ñu, jàpp ñu ci, di ñu ci jàppale bu baax ci côté ñaan ak lépp loo xam ne xëy na suñ ko defee mën cee réussir. Donc loolu tamit mooy li nga xam ne ñu ngi ko ci leeral. Beneen bi tamit, soo ne daara am na ñu fiy nekk di ci jàpp, ñooñu it ay personnel lañ. Personnel yooyu it wax dëgg nu daara ji gën a taxawee ñoom ñu gën a taxaw. Kon loolu it nekk loo xam ne ñu ngi ko ci doon dellu. Waaw, numéro daara ji moom mooy 77 701 92 96 wala 33 853 15 23. Donc yooyu ay numéro la. Email bi mooy xidma18@yahoo.fr. Am na site tamit, site bi www.xidma.org. Waaw, xidma ah. Waaw, di leen sant rek, di leen ñaanal comme soxna Jamila ak seen Njaga, yéen ñi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla yéen a nekk ci liggéey bu am solo bi ak mboolem équipe bu Bichri TV, ndax ñoom moom ñun wax dëgg suñu télé la. Waaw, ndax dañuy seq ak ñoom yu bëree bëree bëri, te programme bu ñu am it wax dëgg fa Yàlla am ñu ngi koy jokkoo ak ñoom, ñu ciy gis it liggéey bi niñ koy defee, te di ko defee ak désintéressement, désintérêt, maanaam soxlawuñ ci leneen. Ndax ni nga ko waxee nii tey, ku ñëw ci daara di ko laaj ay jafe-jafeem bëgg koo jàllale, loolu moom ñëpp xam nañ ne liggéeyal Yàlla fa la tàmbalee, fa la yem. Waaye Yàlla mi ngeen di liggéeyal tamit, Yàlla na leen fay ba ngeen yëg ko. Waaw, ba ngeen yëg ko, te loolu suñ xol lañ ko tibbee, ndax lii dafa am solo, ndax dafa mel ne ñun yéen ñun ngeen di dimbale, ndax daara ñu bari dañoo foog ne ñiy jàng ak ñiy jàngale la, waaye Yàlla xam ne ba ci yéen ñii fi mu nekk nii da ngeen a am solo ci daara, ndax daara ku koy dimbale rek ci daara nga bokk. Kon Yàlla na Yàlla jàppale leen, yokk leen ba ngeen yëg ko, te vraiment liggéey bi tamit kontaan nañ ci lool, ndax am na solo. Wax ne wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Di sant it équipe bu maanaam membre yi Moukhaddamatoul Khidma yëpp daal. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Khadim Diagne, macha allah ci kàddu yu am solo yooyu. Kon mu ngi noonu, daara jaa ngi noonu, ku tudd daara tudd ay jafe-jafe, te daara ji macha allah liñ leen wanut moo ëpp fuuf liñ leen wan. Kon dañ cee dindi tuuti rek wan leen ko, waaye daara ji macha allah ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fi ñëw, kon yàlla na Yàlla barkel leen, ndax ndigal li nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jotoon ba tey yéen a ngi ci, mu di rabbi asxaabaka bil himma wala turabbi darsa fa xat. Te gis nañ ko fi, xale yi am nañ yar te itam am nañu bëgg-bëgg ci njàng mi, te yéen leen.
Ci xirtal. Kon yàlla na Yàlla fay leen. Kon mbokk yi, comme niñ leen daan xaaree ci daara yi rek, ñu ngi leen koy xaaree itam ci daara ji nga xam ne moom moo di Muxaddamatul Xidma. Dégg ngeen numéro yi mu wax noonu, mi ngi noonu di daw ci suuf, muy 33 853 15 23, wala nga jaar ci 77 701 92 96. Email bi tamit mi ngi noonu, xidma 18@yahoo.fr. Macha Allah. Kon ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal, di sant itam El Hadj, sëñ El Hadj Bichri, ku nekk xam na ko, macha Allah, moom mi nga xam ne ñoom moo tax tey ñu jot ci daara ji di Muxaddamatul Xidma. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala, li nga xam ne moom lay sàkku mu di gërëmal Serigne Touba, yàlla na ko am. Kon mbokk yi, sant nañ leen bu baax a baax, di sant itam ñi nga xam ne ñu ngi jàpp ci kàddu daara yi. Wax naa leen buñ dee lim rek duñ fi jóge, ndax saa yu ñu defee émission rek am na ku koo xam ne daara ja woo nañu ne ñu diw jàppale nañu, wala diw jëndal nañuy basang, wala jëndal nañuy matelas, wala jëndal nañu leneen. Loolu itam ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax, di leen wax ne li ngeen di def ci daara yi, Yàlla yëg na ko, te itam Yàlla bu ngeen ci am ak rëccu, te sa taxit du ngeen ci am sax ak rëccu, macha Allah. Kon ñu ngi leen di sant, di sant ndey daara yi ci nekk yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Waa kàddu daara yi daal amuñu seen fay, ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal borom bi subhaanahu wa taala, yàlla na Yàlla fay leen. Kon mu mel ni ki ñu ngi sant itam sëñ Njaga, moo nekkoon ci wàllu caméra bi, macha Allah, moom it yàlla na Yàlla fay ko. Moom ci biir Muxaddamatul Xidma la bokk, day làqatu waaye ci biir la bokk. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jox dig jaje ci beneen émission kàddu daara yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.